Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa Ngaraf TV ñoo ñëwoon fii tey ci ahlu liggéeyal Bamba, fii nga xam ne nii am nañ habitude di ko def. Xew-xew bu jóg rek, bu sëñ bi joxee ndigal rek, taamu nañ ci di ko def ba ràññee ñooñu ci lool, ba tuddee seen bopp waa ahlu Bamba, liggéeyal Bamba. Tey nag ñu ngi nii taxaw ak suñu Cheikhouna Joriñ mi nga xam ne nii moo yor wàllu ataaya bi ak wàllu lu jëm ci bernde yi. Duñ ci yàgg, bu ko defee rek dañuy jox suñu Cheikhouna rek, bu ko defee mu dolli ñoo wax rek lu waralaat bis bi tey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal seen site bi, Yàlla def ko mu jëm ca kaw a kaw a kaw a kaw ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di rafetlu teewaay bi, ndax yàgg ngeen koo def, fekk ngeen ñu Poroxaan, fekk ngeen ñu Masaalik, fekk ngeen ñu bisub Serigne Mountakha bi mu doon def fii ci la 11 bi passé ci bisu xasida yi. Ngeen dellusiwaat fii ci bis bi nga xamante ne moo waral coow la, muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall, sant Cheikh Ibrahima Fall la Serigne Mountakha woote. Loolu nag képp koo wax aslamtu nafsi, jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, yaa ngi ci biir. Cheikh Fall moom ñëpp ko ameel njukkal, ñëpp ko war a fay bor, ndax lebal nañu loo xam ne si wax dëgg Yàlla xanaa amassé bor ba rek, waaye mënuñu koo fay sax. Sëñ Muntaxa nag woote woon sikkarullah 24 heures, nga xam ne tey jii ci le 22 lay tàmbale ba suba ci le 23 bi lay yeex. Ñu fas yéene ko door ñun waa ahlu liggéeyal Bamba, mooy kuréel boobu nga daan dégg ñu koy wax ahlu ataayal Bamba, waaye léegi nag dañ koo duppe ahlu liggéeyal Bamba. Ahlu liggéeyal Bamba lañ tuddee kuréel gi léegi, ndax liggéey Bamba bépp bu ñu dégg rek sunu jot mi ngi ci biir daal. Ñu ngi dañ koy ànd ak sëñ bi, ànd kook mbooloo mañ fa fekk ba mu jeex takk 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 takk. Looloo waral sunu teewaay fii ci Daaru Minam pour ànd ak sëñ bi woote bii mu wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu jeex takk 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 takk. Dale nañ ko tey jii nii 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 bi 16 heures jotee lañ commencé bernde yi, muy café ak ataaya. Te am na yeneen bernde yoo xam si jigéen ñaa nga nee ca nekk ca pour waajal ko reer. Am na bernde yoo xam si suba la jëm ci ndékki li, am na bernde yoo xam si suba ci añ ba pare la jëm. Kon nga xam ne fii ñu suñ taxawaay bii nii ni lañ fas yéenee taxaw ba suba incha allahu taala ci 4 heures. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi loolu te wér. Kuréel gi ki nekk ci kaw ba ki nekk ci suuf ñëpp rek maa ngi leen di ñaanal fanu gudd ak wér. Kuréel gi nag bokk ci jëfewut, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ku seetaan vidéo bi rek da nga ci gis koo xam si boo ko contacté rek dees na la mën a dugal ci biir groupe bi, nga tàbbi ci biir di déglu waxtaan wi. Te daanaka groupe bi doonul groupe boo xam si toujours dañ ciy vocal. Heure bu liggéey bi sëñ Bamba jógee rek la groupe bi di jug, la groupe bi di fippu pour ànd ak ñun liggéey bi daal. Looloo waraloon suñu teewaay fii ci Daaru Minam pour àggale yéene Sëriñ Muntaxa ji ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maanaam gis nañu da ngeen a nekk mbooloo mu xaw a takku. Maanaam mbooloo mi ñan ak ñan ko àndal?
Waaw, mbooloo mi nag fi mu ne nii daa mel ne dafa gën a yokk sax, dafa gën a yokk fi mu ne nii may waxee yéen, dafa gën a yokk. Waaw, ci njiital sunu wóllëre Cheikh Bey Diba, Baye Modou Yali ak yow Modou Kanji mii nga xam ne yaa ngi ci biir. Moustapha Cissé Lo Senior ku ne xam na ko ci liggéeyal sëñ bi, Béya Diouf ku ne xam na ko, ak Moustapha Diaw ak mboolem nit ñi ñu ko àndal daal. Xam nga bu ma fi jéemee lim sax wóor na Yàlla kon danaa jël ci temps bi loo xam ne si wax dëgg am dafi xaj. Waaye daal moom képp koo xam si yaa ngi ñuy seetaan, boo ma xamul di nga xam kenn ci biir mbooloo mi koo xam si dana ko bëgg naa tàbbi ci seen kuréel googu, dana ko dugal ci groupe bi, ñu dugal la ci incha allahu taala. Li ñun daal dara ñoruñu lu liggéeyal sëñ Bamba, fu ñu ko wooteel incha allahu taala dinañ déqi wuti foofu noonu pour àggale suñu yéene ci liggéeyal sëñ Bamba, ndax mënuñu koo fay daal. Sëñ Bamba moom ñun mënuñu koo ñàkk. Ñoom moom nag moom mën nañoo ñàkk, waaye ñun ci boppam ñoo mënta ñàkk sëñ Bamba, ñoo mënta ñàkk Sëriñ Tuubaa. Moo tax ab liggéey moom duñ ci doyal. Heure bu ñu woowee incha allahu taala nam ñu ko waxee nam ko bëggee noonu lañ ciy defee suñu yéene. Yàlla na suñu borom mottali suñu yéene, Yàlla suñu borom àggale suñu yéene, Yàlla na suñu borom làqal ñu suñu liggéey fu yàqu àggut ba ëllëg yow ma xiyaam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal mboolem ñu nekk ci groupe bi ñëpp rek ay xéewal yu saawan baawan, ak ñi ci nekkut te bëgg cee nekkit, ak mboolem fu ab jullit nekk, mboolem fu ab taalibe murit nekk, ñi ngi leen ñaanal mucc ak yokk ak xéewal yu saawan baawan ci barke Sëriñ Tuubaa, ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko sëñ Bamba rek Yàlla mottali la ko ci barke Sëriñ Tuubaa.
Gis nañ ne que gis nañ bis bi ngeen def Masalik, gis nañ bisu xasida yi, gis nañ tey ji bisu Cheikh Fall, te yéen a ngi waajal Poroxaan.
Maanaam ba njëkk def Poroxaan boobu mën naa ne daanaka 30 junni lañ ca ñàkk wala 40 junni, waaye yi ci dolleeku yëpp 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 ay millions jëm kaw lañ wax, ay millions jëm kaw, ay millions jëm kaw. Fi mu ne nii may waxee yoon nii rek ñu ngi ci am na ñooñ sax fi ne nii ñu ngi ci contacté waa marché Ocass bi pour yokk ndugg mi daal, nu yëf yi gën a mën a jaare yoon rek, parce que yëf yi doo ko démarré te daanaka booy xool ndugg mi lu ci bari bari mi ngi dem.
Waaye na leer ne bañ ko tàmbalee ca Poroxaan ja, dem ca Masaalik ja, ñëw ci bisu xaside, demaat Poroxaan ba ñëwaat ci liggéey bii ak liggéey bi sëñ bu ñu mën a dégg rek, na leer ne bis bu set yëf yaa ngi gën a dox, yëf yaa ngi gën a yokk. Waaw, ñu ngi ciy commencé gis sax ay soxna yoo xam ne si wax dëgg ay borom Pastef lañ, ay jàmbaar lañ, ay nit lañ ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla fi ne góor ñi mënatuñ leen ci daal. Ndax billaay gis naa ci jigéen ñoo xam ne si ku mel ne jëwrin Fatma Diagne jàmbaar la lool ci liggéey bi. Ñi ci des ñëpp sax ay jàmbaar lañ, waaye moom it xam nga ko moom soññ na jigéen ñi ba wax dëgg Yàlla fi ne jigéen ñëpp takku nañ bokk ci bokkin wu rafet rafet rafet. Te bu njëkk daanaka ay góor ko seqoon kese, waaye léegi jigéen ñi tàbbi nañ ci tàbbi goo xam ne si wax dëgg Yàlla ñooñu ko gën a bëgg sax ñun góor ñi.
Waaw, su ko defee rek fi ñuy tàggoo rek mooy nga joxe numéro yi nga xam ne nii rek ku bëgg a bokk ci groupe bi, boo contacté numéro boobu rek dinañ la mën a tàbbil nga bokk ak ñoom yéen ci liggéey bi.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, boo contacté ku ñuy wax Alaaji Baye Modou Yali 28 512 12 40, 512 12 40, moom dina la tàbbal ci groupe bi. Wala ku mel ne man Cheikhouna Gueye 930 11 68, 930 11 68 77 la. Boo ci wootee rek incha allah dina la tàbbal ci groupe bi. Jërëjëf, ñu ngi rafetlu teewaayu site bi nii nga xamante ne mooy Ngaraf TV. Wax dëgg Yàlla ma ànd bi rafet na, ñu ngi koy ñaanal ak yokkute comme ni ñuy dégg ma Lamp Fall maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañ koy dégg site bi, yàlla na yokk ba jëm ca kaw a kaw a kaw daal, ndax taxawaayam ci ñun rafet na lool. Ñu ngi ñaanal site yëpp nag, waaye moom mii moom wax dëgg Yàlla nañ koy beral ab cant ak gërëm ndax taxawaayam ci ñun koy. Jërëjëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Sakara li muyasiru asiri maxtaaro li bila masiri yasara li muyasiru asiri maxtaaro li bila masiri yasara li muyasiru asiri maxtaaro li bila masiri wala liinu لسواي مدبرا بما علي سحر اليدوم دبرا ما تواجه المكاره ليا باخ أبا بسجره وهو ليا عنه رديت وهو أن رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لخيري جاد سيدانا من طيب الممر والأوتانا فر لخيري جاءت العين يسوق لخيرنا المعين عديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت النبي توفيق هاد خادو الإلام خط أبدا لما له البيام بدل لي اليوم برب الخيب عاسني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنوي متب أني معت مكاري وتعب سعادتي بخير محويا كتبت وكوني عبد الخديم قد ثبت سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naka la tur bi, naka la?
Baye Jéggul Nuuru Daarayni.
Baye Jégalu Nuuru Daarayni.
Waaw Fall.
Lu ñu wax tey ci bis bi?
Xanaa gën a sant Cheikh Ibra rek, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool Fall, ndax lii rek moom lam waxoon rek, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaye gëm nañu tey jii magam yi ko jiitu ak waajuram yi jéppiwuñu ko, kon nag nañ ko fi ñaanal mu yàgg fi rek Fall, ndax lii doxinu mag la ca bis bi, bis bi moom rek xam li mu ci jublu. Kon nag yàlla na ko ci yàlla defal kaw njortam ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ca ñun suñu njort tey lu wér rek mooy xam naa ne aajoy jaam ñëpp rek, ndax noonu ko sëñ Caawaan irham jaami alwara rek, foofu rek la sëñ Muntaxa teg tànkam. Kon nag yàlla nañ ko yàlla boole defal ñu wér ak kàttan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñaanal Ngaraf TV di site bi ñu nekk.
Waaw.
Jëm ca kanam.
Waaw Fall, yéen day moom lii moom da ngeen a bokk ci jumtukaayu sëñ bi rek, na ngeen xam ne da ngeen a bokk ci lampi sëriñ bi rek. Waaw, ndax am murit fu mu nekk waxuma la dara, na nga xam ne lii di leer nii, ah Fall, ña ko sàkk, ah xamuñu woon ne lii lay mujj. Waaw, kon waxuma la yéen, jëlal naa leen yéen de, waaye ña ko defar rek, ah ak ñi leen jur ñooñu gëm naa ne leeru sëñ Tuubaa gii incha allah day dem ba ci ñoom faj seeni aajo. Kon nag yéen gàcca ngalaam, jaajëf Fall.
Jërëjëf Bakary, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi, kon fii la ñu nekkoon tey, fii la ñu nekkoon tey fi nga xam ne nii mooy waa axlul liggéeyal Bamba. Kooku ngeen doon dégg muy wax noonu mooy Serigne Cheikhouna. Gis ngeen kàddu yooyu mu tàbbal. Su ko defee rek ci yeneen i jamono, ci yeneen i liggéey, liggéeyal Bamba, Ngaraf TV ca kaw ca kanam. Jërëjëf.